Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax a baax. Man la Wali Sarr. Suñu gox bi buñ ko kiiyee, dañ see toog xalaat ko. Ñun yoroon nañ suñu mbootaay, yor nañ suñu lépp. Léegi ñu ne dañu war nañoo mën a dugg si kër yi di laajte chaque vendredi bu ne 100 francs, 100 francs. Léegi bu ñu jëlee 100 francs, 100 francs, ñu jënd si suñu bale, jënd si suñu peel ak yooyu yëpp. Commencé chaque samedi nag ñu génn ñun ñëpp, koñ bi yëpp, kenn desul, ñu ñëpp ay génn bale. Incha Allah tey lii lañ koy soog a commencé. Chaque samedi nag noonu lañ koy doxalee rek. Waaw, ñun waa mbootaay Gëm Sa Bopp, génération originale, Gueye original, macha Allah. Ñun tamit ñu ngi koy sargal, di ko ziar, parce que moom moo ñu may fit yëpp ban lii ban commencé di ko def, ba commencé di defal ay financement, dañuy defal ay lépp. Ñun moom suñ koñ, macha Allah, ñun ñëpp benn lañ. Ay xale yi gëm seen bopp, dóorkati waar rek a fi nekk. Tey samedi ñu dañoo liggéey lu moo tax ñun ñu ñëpp ñu ne tey nañ jël jour samedi beeg yooyu, vendredi ñu dugg si kër yi tamit rek, comme ni ma ko waxee, di ko defar 100 francs, 100 francs. Macha Allah, maa ngi nuyu sama mag ñeeg ñëpp. Dañ maa jiital rek, ay àdduna moom ànd noonu la, il faut am ko jiitu, waaye ñi ma fi mag moom bëri na. Ñu ngi koy soog a commencé d'ici 2 semaines nii rek la commencé. Ñu ngi koy soog a commencé nii, waaye nag mbootaay gi moom yàgg na fi lool, yàgg na fi, léegi mu am un an ak yooyu rek. Déedéet, amuñu si benn problème moom, macha Allah. Comme ni ma ko waxee rek, fii ñun ñu fi nekk, ñun ñëpp a gëm seen bopp rek. Fii ñëpp a gëm seen bopp, loolu moo tax, parce que 100 francs, 100 francs mi toogee ba xalaat ko, Awa Fall nekk seen mag, wax ma ko, ma ne ko man mii lépp tey wii lii da teg ko si Binane Mbaye, parce que sama rakk la, ñëpp noo bokk ni àdduna nag duñ la jox lépp nga jël lépp. Man yor naa lii tamit, yéen tamit ma sédd sama rakk yi tamit ñu yor leneen. Te Binane Mbaye moom ko joxee ba tey moom, macha Allah, mu koy doxalee normal. Ubbi groupe, ñu def ko, sutal ko groupe bi, set setal sama gox, te yàqul suñu génération originale, suñu gëm suñu bopp. Waaw, ba tey lépp mu ngi dox, ñun ñu ngi siy ànd bokk si liggéey. Su xew amee ñu def 2500, 2500, dajale ko ba mu mat dara. Léegi ñu jox ko ki am xew rek. Ñëppay ñëw koy, macha Allah. Le 19 mars bi ñu Gueye original doon sargal fële rek moom, macha Allah, ñun la Gueye mujjee xam, waaye macha Allah wàcce nañ fa. Damay ñaan Yàlla, yal nañ Yàlla la fal cat rek si barke Sëñ Fallou Mbacke mi ma yaakaar. Loolu rek laay ñaan Yàlla seen borom. Waaye macha Allah, ñu ñëpp a gëm seen bopp. Alamaan tax du fi am si natt yi, dañuy def, tëral nañ alamaan, waaye doo gis kenn am alamaan. Bu xew amee ñun ñëppay génn, ñëppay teel a génn, ñu kaf ree. Mu ngi nii, ñun ñëpp génn tamit kaf ree. Loolu ñu loolu lañ xam ñun. Ñun moom ñu ngi suy xalaat tax di togg ay ndogoog yooyu rek, ma amagul moyen beeg yooyu, parce que suñ càmm yi ñoo ko daan def fii si àngal beeg yooyu, daawul demee noonu tax. Waaye ñun tamit bëgg nañ ku leen ku ñu si jàppale, parce que ndogu loolu lañ xalaat ne dañuy def si 100 francs, 100 francs rek. Li mag ñi di wax rek, xëcc moom bu daggul dina dikk rek, incha Allah. Waaye ñun kuñ si jàppale ñu jël, parce que bëgg nañu affaire ndogu yeeg yooyu yëpp di ko séddale, ñu xam ne Gueye original am na ko fi nekkal. Man loolu fu ma toll rek damay bëgg di wane sama leader mooy Gueye original, te damaa gëm sama bopp. Man sama bokkee si daal damay dem ba jeex, parce que 10 heures, 11 heures la ñuy waxoon, waaye man depuis 10 heures laa fi ñëw. Maa ngi Awa Fall may ko depuis 10 heures lañ génn. Ñun moom ñu ngi siy woo ñëpp, bàyyi wuñ kenn, xaaj ak seen rek, parce que bi ñu balee am na ñeneen ñu génnoon ak yooyu. Xam nga nag nga woote nag ñëpp ñëwandoo moom yombul, waaye bi ñu gisee ñu ngi génn tamit, maa dem seen kër tamit expliqué waat leen, parce que dégg nañ ko, waaye nit ñi tamit il faut ñu gis ñuy soog a def, parce que àdduna moo demee noonu, parce que mënoo woote ñëpp wuyu si la ndoolu. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp wuyu si ñu, jàppale ñu si lii nag. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax, kontaan naa lool. Yéen tamit def ngeen as bu rafet, parce que yéen a ngi ñëw fii, xaw ma leen, xamal ma da ngeen ñëw fii rek def gis gis ñu ñuy bale rek ngeen ñëw jël ñu, te bu leen neexoon tamit du ngeen ko def de. Macha Allah, ñaanal naa leen tamit, di ñaanal Gueye original, monsieur le maire. Man maa ngi koy ñaan, man monsieur le maire laa koy wax, ba député léegi yëpp ñu ñaanal ko suñu am si ndam bu soobee Yàlla, parce que waaw, parce que ginaar yeeg pombiteer yeeg yëpp moo ñu koy indil, dañuy jàppale. Gueye original moo ñu jox ginaar yi, ñu jox pombiteer, di ñu jox financement yi. Man dama koy ñaanal Gueye original, man moom laay tiitaroo nag man.